Donc baatu astaghfirullah. Donc astaghfirullah, siixa bi benn yoon la ñëw ci Alquran. Donc moom valeur occidentale am dafay nekk 1947. Dafa am lu ñuy wax valeur occidentale ak lu ñuy wax valeur orientale. Maanaam ci valeur occidentale tey soo doon xisaab, soo doon calculer Chine, dafay nekk 1000, mais bu dee ci oriental dafay nekk 300. Pour ñi nga xam ne dañuy bëgg a topp li may bëgg a wax te duñ xam naka la ñuy calculer lettres yi. Donc kon baatu astaghfirullah, poids mystique am mu ngi nekk 1947. Buñ demee ci Alquran, danañ fa fekk fa xultu istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Yonent Yàlla Nuux moo doon wax ne Borom bi subhaanahu wa taala, man dañuy waar naa leen ba sonn, lu ne wax naa leen ko, waaye daal su ma leen di avertir day mel ni sax ñoom dañ ci lañ may gën a dawee. Am na ñoo xam ne sax dañuy jël seen baaraam yi di ko fàtt ci seen nopp yi, duñ ma sax bëgg a dégg. Ñenn ñi dañuy sax mujj sàngu ngir rek bañ a dégg li ma leen di wax. Donc wax naa leen nag publiquement, mu ne fa xultu, léegi nag publiquement laa leen wax ne na bëri lu ngeen di tuub ci seen Borom. Su ko defee lan mooy xew léegi? Fa xultu istaghfiru rabbakum, su ngeen tuubee lan mooy xew? Cinq yi mooy xew. Fa xultu istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran, léegi yursili sama aleykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Kon mu mel ni lépp lu doomu aadama doon wut ci dundam rek mu ngi ci istixfaar. Bu ngeen bëree lu ngeen di tuub, Yàlla dana wàccee ci yéen taw, dana wàccee ci yéen alal, dana wàccee ci yéen ay doom, dana leen jox ay jardin, dana maanaam mbooleem xeetu xéewal yi nga xam ne doomu aadama mu ngi koy sàkku, mu ngi ci istixfaar. Léegi nag mu am ñoo xam ne sax ñoom daf leen jaral ñuy dem di wuti sax lu ñuy wax naan Umu Moussa, parce que ngir am rek. Pour tey ñuy wax Umu Moussa, ñii ñu ngi wax ne turu yaay Moussa, soo ko xamee, soo koy liggéey, da nga am lii, da nga am lii, da nga am lee. Maa ngi préciser nag ne émission bi wala waxtaan bi du affaire u lasraar, du jotewul dara ak lasraar. Waaye donc léegi soo amee fii, maanaam ci li ma doon wax ne ñi nga xam ne ñu ngi wut teraanga àdduna te Alxuraan dëggal ko. Tey nañ jël par exemple ismu rabbi ummu seydina wa mawlana Musa, li àll mooy li ñuy wax lalif lelide, mooy xëcci Musa bi alayhi salaam. Donc ismu rabbi ummu seydina wa mawlana Musa alayhi salaam mooy turu boroom bu nga xam ne yaayi Musa alayhi salaam moom la yore woon. Léegi nag wax nañ ne 1947 moom mooy adadu valeur u astafirullah. Léegi jëlal sa machine. Léegi jëlal 341, mooy ismu bi, 341 plus rabbi 202 plus ummu 41 plus sayidi muy 314 plus 51, mooy nuun ak alif, plus 51 plus waaw 6 plus 46 plus 31 plus 51 Plus 46 plus 311 plus 70 plus 30 plus 15 plus 31, 331, 331 plus 31 plus 40, mu jox la, daf lay jox 1957. Léegi astaxfirullah mu ngi nekk 1947. Ñaata lettre la? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Soo ci plusee 10, moo lay jox 1957. Kon waxuma ne de yaay Moussa, waxuma ne istighfar la doon liggéey, waaye xam naa ne soo bindee turu boroom bu yonent Yàlla Moussa alayhi salaam, soo ko adatee, moo lay jox 1947 plus ak 10 lettres yi, mu jox la 1957, muy chiffre boo xam ne chiffre bu doy waar la sax ci ñi nga xam ne dañ nekk ci kaso, wala ñu nekk ci xat-xat, wala ñu nekk ci ñàkk bu méttee méttee métti. De toute façon, ci ngëneel yi la ñuy wax rek, parce que Yàlla moo njëkk a wax ngëneel yi ci Alxuraan. Waaye képp ku nekk dans le dénuement wala nga nekk ci pauvreté bu tar, sooy liggéey 19 570, maanaam ci fii la sukkandiku, boo koy liggéey balaa weer, Yàlla ci kàttanam dana la génnee ci xat-xat yoo mën a ne ak nu mën a toll. Léegi nag soo jëlee aaya boobu ñu doon waxtaanee léegi, léegi baatu fa xultu bi moom mooy yonent Yàlla Nuux moo ko wax. Léegi nga am istaxfiru, istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran. Donc fa xultu bi moo jiitu, fa xultu istaxfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yur sili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Dégg nga? Istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Donc léegi suñu ko doon def calcul groupé, parce que bu ñu ko naree jël lettre par lettre, dafay gudd ba mu ëpp. Donc soo jëlee aaya bu njëkk bi, istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran, peut-être que moom gàtt na, mën nañ ko indi. Jëlal, moom mooy gën a gaaw. Da lay jox 3459. Léegi boo jëlaatee aaya bi itam, jëlal ba tey, ñu bañ a tayal rek, comme ça mu gën a leer. Waaw, jëlal 210. Jël nga 210. Jëlal 330. Nga jël 331, nga am 41 ak 1, muy 42. Jëlal 70 ak 30. Nga jël ak 10 ak 20 ak 40. Nga am 40, amaat 4, Am 201, amaat 201, 1529 la lay jox. Merci. Da lay jox 1529. Léegi nag nga amaat bii moo xaw a gën a gudd tuuti, waaye mu jox la ñaata? 1452. Soo ko wàccee moo lay jox ñaata? 6440. Fii nag jël ci temps bi yépp pour expliquer lii, mooy ne lu doy waar mooy ne aaya bii wala boog moo gën a siiw ci lu ñuy waxtaanee ci ngëneel yi am ci istixfaar. Te aaya bi yëpp soo ko calculer moo lay jox 6440, 6440. Kon nañ ko jàpp 6440. Ñépp nangu nañ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 70 fois la doon def istixfaar par jour. Loolu moom moo gën a yaatu loo xam ne ñépp nangu nañ ko. Donc Muhammad sallallahu alayhi wa sallam qui est égal à 92, mu doon def 70 fois istixfaar par jour, 70 fois. Calculer ma loolu, 92 fois 70 moo lay jox 6440. Te lii nekkul loo xam ne ay nit a ko formé wala yooyu, parce que aaya bi fii lañ ko fekk, calcul tam fii lañ ko fekk. Te nangu nañ ne Muhammad est égal à 92, te nangu nañ ne mu ngi doon liggéey istixfaar 70 fois, moo gën a siiw, moo gën a wér. Te lii nga calculer ko mu jox la fi nga xam ne mooy ngëneelu istixfaar ci Alquran. La jox or te en réalité xamoo liñ la jox lan la. Dégg nga? Donc nga ñëwaat ci beneen fànna. Soo ñëwee nag ci biir tarixa bi, da ngay am astafirullah, am nga ko 100 fois ci lazim suba. Nga amaat ko 100 fois lazim ngoon, nga am ko 30 fois wasifa, am nga ko trois fois xadaratul juma. Soo ko wàccee da lay jox 3, 3, 200, 233. 233, c'est 2 plus 3 plus 3 égale 8. Mooy 8. Lan laa jublu ci 8? Astafirullah lan, soo ko doon méngale ci élément de la nature yi, lan lay war a tollool? Ndox, parce que istighfar pour nga set la, pour nga set wecc la. Te ci élément de la nature yi xam nañ ne ndox mooy setal. Léegi kon nañ dem ci li ñuy wax le carré mystique bi nga xam ne Imam Xazali da ko doon jëfandikoo. Ñu nii lay tëddee, mu nekk ay chiffres pair et impair. Mu tàmbalee ci 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Léegi nag chiffre pair yi ñoo ñu intéressé fii, nga xam ne moom mooy définir li ñuy wax les quatre éléments de la nature. Mooy li ñuy wax, da ngay am fii lu ñuy wax naari yu, mooy le feu. Naari yu mooy le feu, c'est-à-dire mooy safara. Nga am tura biyu, mooy suuf. Nga am riixiyu, mooy ngelaw. Nga am maaxiyu, mooy ndox. Kon istigfaar li ñu indil ci tarixa bi, nga xam ne tey set wecc ci ay bàkkaar. Tey soo ko doon xool ci li ñuy wax le carré de la vie, mooy ci sa dund yow. Parce que mooy carré bii nga xam ne xëy na am na yeneen démonstration yu ci mën a génn, waaye li ñu ci soxla mooy nga gis lii nga xam ne mooy baa doo hu. Tey 8 bii moo tolloo ak ndox. Kon istigfaar ndox la moo xam ne dana la setal ci sa mboolem bakkaar yi. Cheikh Ahmed Tidiane indi na ko 100 fois suba ak ngoon, 30 wasifa ak 3 bi nga xam ne moo ñëw ci xadaratul juma. Kon xëy na xaw na gudd, dañ koy xaw a tënkaale fii tey, parce que xëy na temps bi xaw na dem tuuti.
Di ci def tuuti dénkaane rek, di wax ne nañu def benn bloc. Suñu defee benn bloc, ñu jàngale li nga xam ne mooy mbóot ak ésotérisme bi am ci. Loolu laa jublu rek ci démonstration bii ñuy def pour ñu xam ésotérisme bi nga xam ne ça existe. Lan mooy ésotérisme? Mooy baatin, loolu lay firi en français. Baatin mooy lu nëbbu, loolu la tubaab di wooye ésotérisme. Mbooleem jeunesse bi nañu xam ne lii ñu am ni cadeau la bu jóge ci Borom bi subhanahu wa taala. Nañ ko téye, ñu ngoy ci,